Barthélémy Dias, tey mbëri laay àbb seen wax jooju ñuy wax. Boo tooñee ku la mën, yaa ko tey, dalay duma daan la. Da nga fi taxawoon def fi say conférence de presse ne Ousmane Sonko di nga ko rey politiquement, nga comploté ko ak Macky Sall, def lu la neex booba. Après def sa conférence de presse nga ne yow Ousmane Sonko yaay ki ko mën a génnee prison, te fekk nax nga sa bopp. Sa condamnation bi jiitu pour ñu jéem a jël ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, sacrifier ko. Yàlla na la déedéet, kii mooy joxoñaate, mooy fale, te dalaa njëkk a fal nga wor ko. Wor baaxut sa waay. Li ngay wax nii ñun fere ji wuñu sax, dawut sax suñu yaram, barki alxuraan. Beneen bi ci des mooy sa condamnation définitive. Kooku da nga koy wax ak Macky Sall, da ngay woo Macky Sall téléphone, sa waay la moom mi taxawoon ne la: "Je vais dire à ton père que tu as bien travaillé." Ñun ay nit lañ quoi, dañoo yor xel di xalaat, ñun kenn mënuñoo nax. Ngeen toog seen biir fête, seen biir salle de fête, yow ak sa papa ak ñëpp, y aura pas d'élection, di kontaan di wëy. Yàlla ne la: "Ah déet, fecc rek sa waay." Fen mooy njëkk, mooy dëgg, mooy mucc. Maire de Dakar bi nañ ko jox ko mérité quoi, envoyé la délégation spéciale. Yow boo bëggee dégg-dëgg, waratoo jiite Sénégal dara. Conseil constitutionnel, man ni ñu def ba bàyyi la nga bokk ci élection législative yi, daf maa neex. Xam nga tax mu neex ma? Parce que bu ñu la bàyyi woon demoo, xam nga lu ñu doon wax? Dañ naan dañ koo sacrifier. Fee ngay génn def sa conférence de presse tey di wax naan dañ maa ragal moo tax, ndax xam nañ ne tey instant ni bu ma demoon man maay jël majorité wala man maay nangam. Ñu bàyyi la nga bokk, nga dem télé wax lu la neex. Bés bu ñu amee majorité, premier ministre bi ñoo koy moom, bu ko président deful, avion du daw, kenn du fi fay salaire. Yàlla sa bor la la fay rek. Yow ak justice yéen a am problème, réglé ko ak justice, ñun ci ñoon nekku ci. Sa conférence de presse yi nga def ni amul sens. Maire Dakar bi, li la ci dese ci ay jours wala ci ay weer, liggéey ko quoi. Li nga ci mën pour rafetal sa demi, def ko, parce que li nga def daa bari trop, li nga def daa bari trop. Ñun nag duñ fi nekk di xóotal wala di ñëw naan ay di teg ay affaire de comme genre ay affaire de technique ak débat technique ak nangam sax. Déedéet, seen coalition boobu noonu ay morne ngeen en politique. Yow moom da ngaa judd ci politique, dee ci politique. Kon gëmal Yàlla rek, xamal ne que carrément politiquement tu n'existes plus, bokkatoo. Xap-xapale ay bët ak ñàng-ñànguloog yooyu yëpp daawul yaramu kenn. Liñ fi def ci ñaawte dafa bari. Kon xoolal, gëmal Yàlla nga bàyyi mu tëmb, xam ne Ousmane Sonko du sa morom politiquement, du sa morom techniquement, du sa morom tactiquement, du sa morom. Kon yaa tooñ ku la mën. Boo tooñee ku la mën nag, danañ la tudd de, mais sa yaram du ko fekkee. Ay ndulli métti nga ci jëlee. Doxal ko foy, Dakar du pour yow.
Père Jean Paul Dias, waxal ci Barthélémy Dias, moo ngi ñuy tooñ. Père Jean Paul Dias, waxal ci Barthélémy Dias, moo nekk ca mairie ba ñëpp Sénégal yëpp di ko gis. Bart yor fetal, yaa ngi dégg, mel ni ku nekk Las Vegas wala Manhattan, barke Maam Jaar Bousso, mel ni ku nekk Washington DC. Waaw, tel tel tel, ñëpp gis ko vidéo yi. Ne ca mairie bi yori fetal, mel ni ku nekk Las Vegas wala ku nekk Washington DC wala ku nekk California, barke Maam Jaara Bousso, yor fetal di tel teli. Ñu ne déedéet, waaye mu taxaw, kenn waxloo ko, moo ko wax Barthélémy Dias, mu ne dañ ma attaqué, ma dóor ay coup de sommation. Waaw kay, moo ci émission Faram Facce ngay ab Pape Ngagne Ndiaye, mais bu ko dem ca TFM da nga ko fekk say wax la Barthélémy Dias. Ñu ne déedéet, waaye ku nguur gi ko naan na la ñu jógee ci loolu nga def recours, gars yi rejeté ne la carrément li yoon wax mooy yow Barth, yow mi yaa def. Ñu ne déedéet, waaye Sénégal yëpp di la gis, Barthélémy Dias nga taxaw ci Assemblée nationale bi ne Aïssata Tall Sall, je me rappelle, madame le ministre, est-ce que xam ngeen ne lii bu ngeen ko dindiwul li wañ mën a fekk? Yéen a ko yaa ko waxoon. Est-ce que xam ngeen li ma mën a fekk lii? Loolu nga waxoon ci Assemblée nationale ba. Bërki dem moo Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye ne la Barthélémy Dias, nga ne ko ah, mu ne la est-ce que xam nga li lay xaar boo ñàkkee ci élection yi? Nga ne ko Pape Ngagne, am ña am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Bart, Yàlla moom, Yàlla moom moo ngi fi ba léegi, wala da nga génnaat ca wax ja muñal. Barke Maam Jaara Buso, tekk li nga jóg ci wam ngay def loo ko wax. Nee nañ képp koo xamante ni yoon dalaa condamné, lépp loo xamante ni askan wi la ko faloon dañ koy nangu. Député bi ñun jëluñu ko. Jean Paul Dias, wax ak Barthélémy Dias, bàyyi ngir Yàlla rasul, ne ko bàyyi tooñam yi muy tooñ.
Eh waay, Barthélémy Dias, bàyyi ñu ngi Yàlla lay rusuuli. Ñun pare nañ ci yow, bàyyi ñu ngi Yàlla. Chaque jour nga topp ñu teg ñu soog lan la luy problème bi. Yoon a ko wax, yoon neen bu la yoon condamné ferme, lépp loo xam ne askan wi la ko joxoon da ngay nanguwaat. Ñun lu suñu yoon condamné wuñ la, tëju ñu la. Ñun li ñuy def maanaam mooy jub, jubal, juban, ci la nekk. Lii nag moom bu la dalul woon dina ma jaaxal. Man ba sa booy daggee sama seene nan may Barthélémy Dias di ma jaay doole, ci laa xamal ne soo moytuwul lii xeeñ sa ko du baax. Xaritu Yàlla laa, dama yéene Sénégal yëpp jàmm. Moo tax képp ku may jéem ci man ci ay busiba ngay mujjee. Du ma sangu, du ma takk, du ma diw, du ma naan, te chaque jour jàmm lay am. Bu xeex naroon am fii wala problème ak yooyu itam, Yàlla ne ma jugal dem. Dama yéene ñëpp jàmm, te Yàlla moom boo yéene ñëpp jàmm, Yàlla da lay may jàmm. Booba laa xamoon ne caaf dina xam. Mais li ma la xamal ba xamal la ko mooy bàyyi tooñ. Ñun suñu yoon new, defu ñu la, defu ñu la, defaanuñ la. Da ngay takk li nga yor nag jóg bu sooba Yàlla. Mairie Ndakaaru bi ci woowam la moom nga ñu abal, delloo ñu ko. Askan wi la ko faloon, dañ laa condamné ferme. Conférence de presse jëru ko. Barke Maam Jaara Buso. Waaw, 11 heures am Yàlla Yàlla buur, ñàkk Yàlla Yàlla buur, yaa ko waxoon yaa.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la moo ñëw ci Barthélémy Toye Dias. Barthélémy, fii sa morom new fi. Soo bëggee morom da nga koy wuti. Xam nga lu mu lay chaque jour moo nekk ci yow, da nga bëgg nganda ngandalu, di bëgg guerrier guerrierlu, ah, di jaay affaire ouragan, di dof doflu. Gis nga Barthélémy Dias, ñi la ëpp fita fi nekk, ñoo xam ne dañ day di dund. Billaahi, dañ dee ba pare di dund, ñoo fi nekk. Yaa may dégg? Da nga war a yem te yem te toog sa place. Yow boo defee sa conférence de presse naan non, yow doo quitter mairie de Dakar, da ngay wax lu la neex. Bis buñ la fekkee mairie de Dakar, dana xam ndax di nga quitter wala doo quitter. Yow di nga quitter mairie de Dakar ci nii wala ñu quitter ko ci nee. Loolu da nga ko def sa bopp bi. Sa conférence de presse yooyu, ñi nga àndal fay leen xaalis, ñu ne fa di la tàccu, di kii, di yuux, ñooñ ngay nax. Mais yow xam nga ne yow en âme et en conscience ne di nga génn, di nga génn, di nga génn mairie de Dakar. Kooku xam nga ko bu baax a baax a baax. Mairie de Dakar di nga fa génn. Xam nga ne jëlee nañ la député Assemblée nationale, ngay baab naan non, man newoon naa du ma siéger. Nan la jëlee ci kii bi tamit, nu mu tuddati, ci mairie bi, nga waxaat leneen encore. Yow déggul ma, réew mi, yow da ngay jaay affaire traître. Réew mi di nga xam ne xolal am na borom. Fii lu fi waay di jaay am na ku la ko ëppale téeméer yoon. Yow nag loolu nga xamul. Yow da nga jàpp ñi nan laa bàyyi xel, kenn bàyyiwu la xel. Yow doo dërëm biir Sénégal, yow doo kenn, yow yaasa bi doo si soble, doo jën, doo yàpp, génnu béy nga rek ne boo tàddaqoo weñ. Barthélémy Dias, may ñu suñuy jàmm. Yaa may dégg? Yow sa mairie, sa bureau de vote sax mënoo fa gañe. Yow fi nga dëkk sax mënoo fa gañe. Yow nga xam ne kenn bugg la. Yow Sénégal kenn bugg la, xanaa say mbokk. Say mbokk ñoo la bëgg, say mbokk. Yow à part say mbokk kenn bugg la. Bu la bëggoon, sa bureau de vote da nga fay gañe, sa koñ da nga fay gañe, mais koñ bi nga dëkk mënoo fa gañe, sa bureau de vote mënoo fa gañe. Waa kon fan nga mën a gañe? Kon lan nga mën a kii? Yow boo jëlee mairie Dakar sante ko Ousmane Sonko, yow boo demee ba jël mairie de Dakar sante ko Ousmane Sonko, boobu yaa ngi làqu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Fexe ba jël mairie bi, nga taxaw tey def affaire traître, di wax ak Ousmane Sonko naan c'est que c'est-à-dire, c'est que c'est-à-dire, c'est que c'est-à-dire. Te bu Ousmane Sonko di taxaw naan mairie bi Barthélémy Dias moo koy jiite, yaa ngi taxaw ci wetam, ci wetu Ousmane Sonko, ndax boobu yaa ngi làq ci moom, bëgg mu jàppale la nga jël mairie de Dakar. Même bi nga nekkee mairie de Dakar sax, am na benn instant, nu mu tëddi, sawaay bëgg a nangu mairie de Dakar bi, Macky Sall. Boobu tamit sawaay ngi taxaw, nu mu tëddi, Sonko jàppale la. Macky Sall dafa bëgg a nangu mairie de Dakar si Barthélémy Dias, mais duñ ko seetaan, duñ ko nangu. Ah, nga war a sante loolu Ousmane Sonko. Tey nga taxaw nga naan da ngay diirante mbagg ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko da di sa morom. Yow beneen bi ma gis la ngay gaarwaale Bilal Diatta. Yow Bilal Diatta rek du sa morom, waxuma laa Ousmane Sonko. Bilal Diatta bu Kër Massar du sa morom. Yow Bilal Diatta lu mu def defoo ko. Bilal Diatta lu mu def defoo ko. Bilal Diatta, Kër Massar ñëpp a ko jox nopp. Bilal Diatta dafa defar Kër Massar, liggéey Kër Massar, bu waa Kër Massar yëpp jox ko nopp. Bilal Diatta amul fu muy romb ñu naan cam wala nii wala naa. Fu Bilal Diatta taxaw, jeunes yi ñu ngi ci wetam, jeunes yi bëgg ko moom Bilal Diatta. Bilal Diatta du sa morom.
Te yàgg yàgg nag na nga ci bàyyi xel, yàgg yàgg lu mu la na nga ci bàyyi xel de, yàgg yàgg Bilal Diatta dina jël mairie de Dakar. Loolu moom bi yow nga def ko sa xel, yow Barthélémy Dias, yàgg yàgg Bilal Diatta du sa morom ci nii, du sa morom si nee, te mairie de Dakar dina ko jël incha Allah ci kàttanu Yàlla.
En fait àdduna lii la ñuy wax ne nit ki boo ko yéenee, yéene ko jàmm quoi. Nit soo ko yéenee, danga ko yéene jàmm. Monsieur Barthélémy Dias, li nga xam ne moo la dal nii yépp, yéene la boo xam ne danga ko yéene woon Ousmane Sonko. Yow da nga toog ci télé bi période campagne bi, nga wax ne ñoo yow soo leen gañee réew bi, sareet du daw, oto du daw, avion du naaw. Lii nga wax, Yàlla ne la déedéet Bart, li nga wax du am, li ma bëgg mooy am. Moo tax nit ki même su fekkente ne àndu leen tamit, sooy wax sóoraale ne suba am na ko. Booy wax sóoraale ne suba am na, parce que Yàlla xaaratul pour ñu dem ba ëllëg de mu lay fay li nga leble woon. Àdduna bi lépp loo xam ne lebal nga ko fi doomu aadama rek, wala nga jëf ko fi rek, suñ borom daf la koy fay fii ci àdduna bi. Nit ñi il fallait ñuy bàyyi seen xel loolu. Bart, maa ngi dégg ngay wax ci sa garde corps bi nga xam ne moo décédé, yal na ko Yàlla yërëm. Mais nervi la rek, nervi la rek. Mook Ndiaga Diouf bi nga rey te nga koy woowee nervi, ñoom ñaar teg teg. Parce que doomu jàmbur yi nga xam ne def nañ leen jëf ji ñaaw ji ñu leen def fële ci Saint-Louis, ñoo xam ne dañuy liggéey, ñu fekk leen ci seen biiri place di leen gor. Loolu pour lan la? Pour wër lu la neex yow. Te loolu avant muy am, yow toog nga ci sa plateau, nga toog nga wax ko yow, àdduna yëpp di la déglu, nga ne liy xew ni yëpp yow yaa nekk ci ginnaaw. Gis nga loolee la la suñ borom di fay. Moo tax chaque fois gis nga nit ki soo yéene nit ki rek, yéene ko rek jàmm. Te man gëm naa ne li lay dal yow Barthélémy Dias, li lay dal nii moo ci gën a sedd. Gëm naa ne lu gën a metti mi ngi ñëw. Xam nga jëlee nañ la Assemblée nationale, maa ngi la dégg ngay wax ci mairie ma, ci sa mandat mairie boobu noonu. Xaaral ba article 277 fekk la foofu noonu ngay wax. Bis bu la fa article 277 fekkee, di nga xam ne lépp dëgg la. Politique mën nga politique, mais lépp looy def nga boole ko ci ak yar. Gis nga doomu aadama da ngay am yar. Soo pertee tamit nga perte ci sa dignité. Mais politique warul taxaw nga taxaw di menacer sénégalais ak di leen insulter. Politique politique la, mais saaga, sànnante xeer, jamaate, di gaañ ay doomu jàmbur, mais loolu du politique, loolu affaire de banditisme la. Nit nag li nga góob ci àdduna, li nga ji loolu ngay góob. C'est ça, fruit yi mi ngi nii, li nga jiyoon fruit yi mi ngi nii. Léegi da ngay jéem a fexe rek nga assumer ko tranquillement quoi, te bañ a sonal sénégalais ak ay wax. Parce que yow sa yéene tey moo doon ngeen gagné Assemblée nationale, li gën a metti ngeen teg ko Ousmane Sonko, parce que loolu moo doon sa yéene. Mais tey lii la suñ borom dogal ci moom. Nga nangu ko day gën di sedd ak yow, mais nga bañ ko muy gën di metti ak yow, sa àdduna di gën di naqari. Te yoon bi nga jër nii soo ko wàccul sa àdduna day gën di naqari. Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko ko def. Soo bëggee noppul da nga koy nangul, mais li nga gën ko di bañ suñ borom di ko gën a yëkkati, nga gën ko di bañ sa àdduna di gën a metti. Kon nangu leen dogalu Yàlla. Politique politique la, mais réewande ak iñaan ak soxor loolu du politique. Mais yoon bi nga war nii, sa menace yi nga nekk nii ba léegi wàcculoo ko. Xalaatal ne sa mandat bi nii instant bi mu ngi nii de, taxawul de. À tout moment rek mën nga tëb ci mairie de Dakar quoi.